Bañ nga gis rek wala dara moo tax ma woo la téléphone ndeysaan, di la ñaanal sama xarit bi. Yal na Yàlla guddal sa fan, sa sëy bi yal na doon sa mujjantalu sëy ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yal na la Yàlla bàyyeeg sa borom kër, Yàlla nga ci jëlee ëmb sama xarit bi nag ba ñuy ngénte tubaarkàlla macha allah. Tey seede yëpp dégg nañ ko, rafet na macha allah. Woo na ma téléphone, su si kanamee bu fekkee mën naa dem dinaa dem. Asamaan si neexul, maa ngi woo Maam Basin mënuma koo jot, xale yi woo naa leen, ku ma woo rek xam nga maam fi mu ne dafa sedd, fi mu ne nii temps bi dafa neex. Maam Basin xam naa ko bandi la, instant yi ma nga taal cuuraayam sàng mook jamaa, instant yi pour jot ko nii day jafe tubaarikàlla macha allah. Di kontaan bu baax a baax a baax ci Mami Cobra, di ko ñaanal jàmm, di ko sàmm sa Yàlla sàmm ko aar ko sama waa ji tubaarikàlla kenn du yow. Wax fa dëgg Yàlla mosuma gis lu mel nii. Mbaxalu Saalum ku koy añeeti na nga ko añ pour 2 fan wala 3 fan. Man yàgg naa lekk mbaxalu Saalum, xoola tey sama biir bi ay vague la def, ay vague. Tey ay vague la sama biir bi def, ay vague. Musuma gis lii. Lekk mbaxalu Saalum mel ni ku lekk kiiwu nag di ba pare xolal ba tey mënumaa géex. Ba tey nii may waxee ak yow mënumaa géex. Ba tey mënumaa géex. Ba tey mënumaa géex. Ba tey nii may waxee yéen mënumaa géex. Xanaa bu ma naanee café gi dinaa géex. Ma moo tax kaay ma yëgal la dee yi ak a gaaw. Am na ñoo xam ne dañuy tëdd rek dee. Man da ngeen naroon a xëy rek laajte Maam Ndiaye, ñu ne leen maara day taali, ngeen ne Maam Ndiaye xulloo na ba dee. Te ngeen a naroon a xëy rek di ma laajte directement. Ba pare sama kër kenn amu fa accès. Man damay deewa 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 dee ba yàqu te kenn du xam ni dee naa. Man musuma gis lu mel nii, c'est jamais vu. Parce que damay imaginer benn affaire tey noonu ma doon wëndeeloo. Non mais médecin yi nañ ma dimbali. Ba pare man sama poids léegi dafa rëy, dama am yaram léegi, dama bëri graisse. May dagg ci yàpp bi, jàpp ci graisse bi, jël kirim, jël kii bi nuñ koy waxee te kaani fëllëx bi, kaani fëllëx bi rek daal di jël araba bi rek daal ciy def, daal naan waaw waaw. Xam nga noonu laay lekkee, bu may lekk lu neex damay waxtu naan musuma gis lii, lii moo neex. Waaye ma pare kii bi ne ma pare nga, ma ne ko mu ne ma man maa jël. Musuma gis lii. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, lii dafa ëpp sax. Lekk mbaxalu Saalum di réer. Lekk mbaxalu Saalum bi di jëy jëy. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, sama xarit bi de lii de la Yàlla demal demal toog. Sama waa ji kenn du yow, naxa waxoo ñu naxe baay. Woon
Waaw, mu ngi noonu envoyé.
Kan la?
Ndax.
Allo Ndarte, ci loo ne? Namm naa la, yaa ngi ci jàng? Waaw, suba waaw waaw waaw, amul problème, amul benn problème incha allah. Waaw, yow ñoo far. Xanaa demoo leen mu tudd Yàlla démb.
Yow.
Sama mbaxalu Saalum bi laa doon nettali nit ñi di may jëfi jëfaa ba pare démb ay Omar Pène laa doon dégg baan na teg ma rajo démb barki Seydina Muhammad démb ci guddi.
Bluetooth mode.
Ba pare plafond bi di yëngatu ba pare bu ma xoolee ba day mel ni musique lañ teg naan baan na yaay may sa yaay soppe yaay gën a jaay mbaxalu Saalum bi santal ba lekk ko. Dama jëfi jëfi démb ba pare xoolal su ma bëggee wàcc, su ma demee duus ba ma dugalee sama loxo affaire bi danaa i te du génn. Mbaxalu Saalum bi teg fii, ma toog rek di xaar fajar, ma toog di xaar fajar. Su jamais vu, musuma gis lii. Comme man damaa ràqaaj démb way bi ma way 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 may déglu ay way te man teguma musique.
Waaye nag tubaarikàlla sama waa ji démb dëbb nga réew mi ba mel ni suul ak bëjëk. Viviane, Viviane sama waa ji démb dëbb nga réew mi ba mel ni agneau vert. Waaye Cees a ngay toj, Mami Cobra ngay dëbb Cees ba mel ni suul ak bëjëk, ñëpp a ngay baax ak maa bëgg ay baax. Tubaarikàlla macha allah sama waa ji kenn du yow. Waaye démb Viviane, démb Viviane, démb Viviane dëbb na réew mi ba mel ni agneau vert. Démb dama jooy. Tubaarikàlla sama waa ji loo bëgg a dégg ma siga xaw ma lan mënuma laa tagg. Ñaari carte la ma jox ne ma ñëwal inda géex naa, géex naa, kon café gi baax na, géex naa. Lii moo ma manqué woon démb, géex. Démb mënuma géex, démb mënuma géex, man musuma gis su mel nii. Ba pare démb dafa mel ni mbaxalu saalum bi dañoo teg gaz di togg sama xol bi mbaxalu saalum, dama jaaxle. Ñaari carte la ma jox, ñaari carte ne ma ñëwal indaale sa raq. Tubaarkàlla Viviane mu baax mi, Viviane mu gën mi, Viviane mu riis mi. Viviane yow nee naa la réew mi doo fi ñaaw. Tubaarikàlla nee naa la boo génnee da ngay gën, boo taxawee Viviane da ngay gën. Tubaarkàlla man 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 dara neexuma ci yow, ni nga ma def moo ma saf. Man déplacé ma yombul, man j'ai pas de temps, mais ni nga ma def moo ma saf. Nga nekk nit ku baax, nitu valeur, nit ku am personnalité. Viviane dem, Viviane dafa yónni Ndeye Gueye jox ma ñaari carte, carte bu ne 20,000 ca biir King Fahd Palace vendredi. Bu leen ko fàtte, Viviane woote anniversaire ca biir King Fahd Palace. Ticket bu ne cinq, ticket bu ne 100 000, ticket bu ne 100 000, table 500 000, table bu mag 1 million. Tubaarikàlla mu dikkee la benn 500 000. Sama waa ji yow da ngay gën ba koroog yombal xam, da ngay jekk ba koroog. Yow sa jekk xam nga lan la, je suis repose. Xam nga nit dina jekk, xam nga man tey suba damay jekk, ginnaaw suba ma ñaaw, ginnaaw suba ma mexe, ginnaaw suba ma kotome. Waaye yow da ngay jekk à vie. Démb réew mi dëbb nga ko ba mel ni suul ak bëjëk. Nga baax, bari valeur, am personnalité. Sama waa ji man dama la bëgg. Je t'aime fort, I love you. Man bu ma xewlee tee sax bul ñëw. Nee naa la li bi li kii wayoon bu fi yemoon sax mu neex. Barki démb bi ma wootee Kazu Rajab dangaa njaaj jàll, réew mi daanu foofa toj. Nga dëbb réew mi ba mel ni suul ak bëccëg, yëkkati xaas bu bari jox ma sama waa ji. Kenn du yow Viviane. Tubaarkàlla ñu lay ñaanal yàlla nga dem ba ci sa sët bi di dégg maam. Dangay jékk ba koroog yombal xiyam. Vendredi nag réew mi dina daanu ndax Viviane sama waa ji moo xewle. Tubaarikàlla macha allah, nit ku baax la. Mbokkum yaayu Pape Cheikh Diallo, mbokkum yaayu Ndeye Gueye, ngeen baax bari valeur, jàppale Kiné Badiane, jàppale Viviane. Tubaarkàlla ngeen doon nitu valeur, nit ku baax. Anniversaire la ma nag dina neex ndax maa ngi ñëw léegi pour xotti ji. Tey la lan laay dina ma ñawal, dina ma ñawal robb rek su ma demee ca Viviane ba. Viviane nag moo ma woo téléphone ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko mu ne ma damay anniversaire King Fahd Palace, waaye poète laa woote, poète. Viviane nag moo wax li, nee na moom robbu poète la woote. Viviane nee na poète la woote, kuy ñëw ca xew ma na nga sol poète, robbu tiren poète bu tuuru ba ci suuf, dëkk ba toj foofa daanu, nit ña jooyandoo ba dëpp. Sama waa ji tubaari kàlla macha allah, dangay gën ba koroog yombal xiyaam. Yow nit du la gën, nga baax bari bale. Man ñëpp laa seqal jàmm. Man Titi daf may woo, Titi daf may vocal, damay dégganteeg Titi, damay dégganteeg Viviane, artistes yu baax yi damay dégganteeg ñoom. Awma fenn sens interdit ndax li ma leen di wax chaque jour, xale bu setee loxo mën na bokkal ay mag ñëpp raxasu. Damay dugal Titi, damay dugal Viviane, ndax fii Sénégal la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaye nag dama féete ci Vivi parce que Vivi daf maa def lu mu deful kenn. Lu mu xewle yëgal ma, fu muy dem yóbbu ma. Lu mu xewle yëgal ma, fu muy dem yóbbu ma, bëgg ma. Ndax tey mun na ni moom artiste la, Maam Ndiaye Savon man artiste la, saabu ngay jaay wala diw, tubaarkàlla ci internet bi rek nga nekk di wax. Waaye moom moo may woo, Viviane moo may woo man appel. Su ma ko audiowee mu tontu ma, su ma audiowee mu tontu ma. Allo Maam Ndiaye la may wax, waa ci loo ne namm naa la, waa lii lu mu doon kaf ñu kaf, dafa bëgg ambiance. Maan ko waa sa jekkaay Viviane, mu naan déggal lii, yooyu la bëgg ñu ambiance kaf. Mu ne ma waaw dërmal naa bis te ma ne ko bon bis. Mu ne ma damay anniversaire King Fahd, invité d'honneur yow laa ko defaat. Bëgg ma, safoo ma, faale woo ma. Viviane yàlla na la yàlla defal jàmm, yàlla boo gis loo ragal.
Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Ba pare nu mu tudd, yaa jur Philippe Ndour, yaa jur kële, nu mu tuddati, xale bi am doom Zeyna Ndour. Lu ci waay mën nga baax, bari valeur. Man dama la bëgg. Man su ma Yàlla bëggee na ma bàyyeeg yow, tubaarikàlla. Man donc man yow rek laay topp, ndax wax fa dëgg Yàlla, nit bu la defee ni mu deful kenn, danga koy fexee def loo deful kenn. Nga baax, bari valeur, am personnalité, am tonalité, gore. Man dama la bëgg. Man duma souhaiter kenn fleur wala may wax rek ay waxu kase naan diw dama ko bëgg, mais su ma la bëggee danga maa delloo njukkal. Ndax tey munoon ngaa xewle jox Ndeye Gueye sa carte bi ne ko yóbbul ko Maam Ndiaye, maa ko invité, dooma woo. Mais danga maa woo, kaf ak man, ambiance ak man, rëyoo fuuyoo bewoo, rëyoo fuuyoo bewoo. Te nag bu la neexoon nga fuude, ndax yaay Viviane Sidit Ndour, tubaari kàlla. Lu ci waay man à bas âge, ba ngay téye micro xale téewul micro, ba ngay woy xale wayul, mën lu baax. Démb dama jooy, démb jooy naa rek. Allo, da ngay vocal bu ma benn xale déstabilisé, da ngay vocal bu ma benn xale déstabilisé. Man déjà xale nga, man sax duma wax ak xale. Chérie, ça va? Noo def? Yaa ngi ci jàmm? Da ngay vocal, duma wax ak sax xale. Man xale sax duma waxanteeg moom téléphone, parce que da ngeen a yabaate, da ngeen di kokkaliwaat, moom tax man duma jël xale. Ba pare li ma gën a neex, man Nogaye Kara ku ko bëgg ma bëgg la. Nogaye Kara ku ko bëgg ci àddina ma bëgg la. Barke Serigne Touba, Dieng Saala coroma jigéen, ku ko bëgg ma bëgg la, ku ko xeebul xeebu ma la. Te ba nga ma joxee carte, dangaa tourné jox Nogaye Kara carte, nan ma ne nga ne ma Maam Ndiaye, ma ne laa, nga ne ma damaa bëgg Nogaye Kara, jël carte may Nogaye Kara ne ko ñëwal. Yàlla na sa jàmm yàgg Viviane, Yàlla boo gis loo ragal. Yow nii ngay mel à vie. Xam nga nit dina commencé carrière am, dem di commencé doon mag, di màgget, wala ngay lax, wala ngay bët bët, wala ngay am ay feebar, wala ngay tuberculose, wala ay feebar di la dal. Yow doo feebar, yow jàmm ngay am, nii ngay deewaalee ci kàttanu Yàlla. Yàlla na yéex. Yow dangay jekk ba ngay dee. Maam joo am indo la. Yow Viviane, maam joo am indo la. Dama kontaan ci moom. Viviane bi ma woowee yàgg na de, ba ma woowee war naa mat 5 jours, tey laa koy doog a wax 5 jours. Mais donc dama gis geste bi ni mun na ay see. Ba pare yónni Ndeye Gueye jox ko paas, ne ko demal ma Ouest Foire nga joxal ma Maam Ndiaye kàttam loxo ak loxo. Kooku bu ma koy yëgal duma ko cof, dama koy yëgal parce que xam nga lu tax la, xale la, mais xale bu ma estimé la. Waaye tubaarkàlla, ku baaxay bëgg ku baax. Tey bu ma la mënoon tagg fii laa lay tagg, waaye mënuma laa tagg. Xam naa ne daal ma curoo sa géey daal lañ lay wax, Fatim Penda xaw ma maañaañ, loolu lañ lay wax, mënuma la tagg. Ma Fatim Demba maañaañ, maañaañ lañ lay taggee. Wax fa dëgg Yàlla, Viviane Chidid Ndour. Waaye mbaxalu Saalum si, barki Seydina xam yéen ñi dëkk Saalum, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Bu dee lii ngeen di daj. Yow xale duma vocal, nga may woowaat, xaaral ma bloqué la nànk. Xaw ma loo mënti jënd, waaye dama lay bloqué.
Mame Ndiaye, yaa ngi ci jàmm? Ça va, alhamdulilah. Maa ngi seetaan sa live ay Mame Ndiaye.
Barke Seydina Muhammad, yéen ñi nekk Saalum di lekk mbaxalu Saalum chaque jour, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla boo leen gis loo leen ragal. Waaye man maa wékki samay mbax, man maa wékki sama ba pare damaa bëgg mbaxalu Saalum. Mbaxalu Saalum bi démb dama ko doon dànk, démb su ma dànk.